Daleen ak jàmm seen site d'information Dakar Live TV. Mbokk yi, ginnaaw bi Sénégal bi yëpp manko di seet bébé Aïda mi nga xam ne réere woon na foofu noonu ca Pikine, bi ko benn ndaw soo xam ne kenn xamul fu mu jugee ñëw jël ko, fob ko, yóbbu ko, ba ginnaaw ba caméra de surveillance yi feeñe identité am, police ak ñëpp ñoo xam ne jege nañ bébé Aïda lancé recherche, avis de recherche. Sénégalais yi manko wër ko ba ginnaaw benn ndaw soo xam ne ñëw ci benn kër ci ndaw si nga xam ne moo sàcc bébé Aïda, di jënd di jaay tissu ci kër soxna soosu nga xam ne moo sàcc bébé Aïda. Ci la gis benn xale bu doon foo ci suuf di soo ak ay jouet. Ci la gis xoolaat photo bi ginnaaw avis de recherche bi nga xam ne sénégalais bi yëpp defoon nañ ko ngir feeñal jëmm bébé Aïda. Ci la ndaw soosu noonu lancé alerte, mooy ndaw si am yaram si ngeen gis, moom moo ko feeñal. Ci la lancé alerte à la police, dénoncé ko, vidéo yóbbu ko police, wane vidéo yi. Ci la waa police def descente, ñëw jël ndaw si, denc ko, jël bébé Aïda. Baayu bébé Aïda mi gis ngeen ko ci photo yi, ànd ak mbégte, contentement ba bëgg a dee, ba daal mënul woon wax sax, ba yéen a ngi dégg ci ay kàddoom, nee na wan nañ ko vidéo yi waaye xelam dalul, gis ko rek la bëgg. Bébé Aïda, ginnaaw ba mu fa demee, baayam ak yaay ji jooy nañu, am nañu mbégte bi nga xam ne képp ku sa doom nekkoon ci situation yi, lu mbégte boobu ngay sentir. Waaye lii nii du lenn lu dul xam ak jéem a moytu lu bëri ci sa yoon. Baay ji remercier na ñëpp ñoo xam ne taxawu nañ ci, remercier waa Pikine, remercier sénégalais yi nga xam ne def nañ jéego yu mag biir bébé Aïda réeré ba léegi, remercier sëñ Abdou Karim Mbacké, Thierno Samassa ak ñëpp ñoo xam ne contribuer nañ ci feeñu bébé Aïda bi nga xam ne mooy xale boobu noonu nga xam ne atam weesuwul un an et demi. Mbokk yi, di leen indiloon ci information, di leen jox di daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.